Xel ñu daal di delluwaat ci mbirum Ousmane Sonko. Gis nañ ne de retour, comme niñ ko waxee, fa nga xam ne rek moom mooy Chine. Waaye nag avant loolu yi daje nag Sénégalais yi nekk ca Chine, wax nañ ko nag jafe-jafe yi nga xam ni ñoom moom la ñuy dund, moo xam rek ci problème passeport ñu am ak insertion professionnelle des diplômés foofu la ca Chine. Wax nañ daal seen jafe-jafe yëpp. Ousmane Sonko engagé wu naa sëkk rek ay solution ñu daal di koy amal. Nemmeeku nañ ne Modou, heure bu demee rek dina jéem a xool ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais ya nekk ci bërëb ba mu dem waxtaan ak ñoom. Gis nañ ko dem Gambie ak feneen ak feneen, dem ci Chine tamit ndiki noonu mu daal di koy amalaat. Ginnaaw balaa ñoo ñëw ci mbir yi nga xam ne rek am na après ba mu ñëwee, wax na ko.
Waaw, devoir am la. Nga nekk kilifa ci réew mi, nga dem ci benn dëkk fekk fa say compatriotes, nga daje ak ñoom, ñu jox la seeni jàmbat. Pour man loolu lu jaadu la te voilà, yàgg na fi am loolu. Boo demee da ngay recevoir communauté sénégalaise bi, ngeen waxtaan. Pour man loolu lu jaadu Pour man loolu lu jaadu la.
ñu wax seen jafe-jafe ak seen. Seen soxla.
Ndax moom sax avant muy ñëw ci nguur, bu demoon bitim réew day dajeeg sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, ndax ñooñu ñoo ko dénk. Ñi ko voteel ak ñi ko voteelu, sénégalais yépp lay représenté. Kon mu dem fa dajale leen, def leen rendre leen compte, lu jaadu la. Léegi nag dafa am benn aspect boo xam ne moo ci nekk. Mooy que ne ni mu transparent wee ci voyage bi mu def nii, voyage mosu ko transparent wax dëgg fa Yàlla. Gars yi doo nga dégg rek ñu ne la voilà, dem nañ si nañu accord nangam nangam, mais compte rendu bi mu def ci voyage bi, ah man loolu nag wax dëgg fa Yàlla buy am tamit bariwul woon.
Ñu ko médiatiser.
Non, du problème médiatisation bi. Non, le fait que mu def ko en public. Xam nga président doon na voyager. Am na loo xam ne dafa denc ci nguuru Macky Sall, mais Abdou Diouf, voilà, ba ci Ablaye Wade sax doon nañu ko def. Boo voyagé boo ne cëpp aéroport, dañuy tàllal micro, nga wax ci sa voyage, voilà, wax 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 wax. Moom avant muy agsi, xëy na bu ko defoon sax ñu ne waa day président loolu. Xëy na looloo tax bu defee ko ci Chine ga mu nekkoon, bu def compte rendu détaillé de son voyage. Voilà, pour man loolu noonu innovation la.
Innovation la.
Waaw, lu bees la. Day wane ne moom il est transparent quoi, amul lu muy nëbb. Voilà, mais quand même dem dajeeg Sénégalais yi, déglu leen, pour man loolu
lu am solo la. Voilà, mi ngi noonu. Mais aussi la nga xam ne àdduna ko ci coopération bi nga xam ne fas na ko yéene Sénégal fas na ko yéene amal ak Chine, te ñu jàpp ne Chine dina participer ci développement réewum Sénégal, tout comme tamit ñoom dinañ gis seen bopp ci li nga xam ne mooy boobulee partenariat bilatéral.
Waaw, Chine de yàgg na am ay relation ak Sénégal. Mais je pense que ne Xi Jinping, président Chine, ku bëgg Diomaye ak Sonko la. Waaw, ku leen bëgg la. Man loolu daal sant naa te xam naa ne pare na pour gunge Sénégal. Xam nga nag Chine, li tax mu gaaw dame pion tubaab yi, français yi wala européens yi, Chine ñëwul pour def ay ndëgg sërëx. Maanaam Chine ñëwul pour coloniser ñu wala mu ñëw pour andi ñu benn colonisation économique wala nangam ak nangam. Non, Chine dafa ñëw nekk partenaire commercial boo xam ne maanaam li muy def da nga koy gis, ça se voit en fait. Tey jii su ma la waxoon tey ne la France, lan nga gis seen présence fii ci réew mi? Doo ko gis quoi, ndax France moom day pomper xaalis du yóbbu. France, il vit de l'Afrique. C'est-à-dire dañuy ñëw xool suñuy ressources di jël di yóbbu. Même bu ñu fiy implanter business, c'est pour jël xaalis di jël di yóbbu. Par contre Chine, xam nga ñoom ni ñuy def, ñun bi ñu nekk xale, nekk Kaolack, dañ doon gis ay Chinois. Boobu gis ko ni ku xees bariwul. Léegi ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël ay kër ci suñu biir, jàng suñu làkk di wax ak ñun. Bu ko defee booy gis Chinois buy làkk wolof da lay jaaxal.
Da lay
Ndeke boobu ñoom ñi ngi ñëw di xool ñun naka la ñuy dundee. Bi ñu xoolee ñun naka la ñuy dundee ba xam suñuy bëgg-bëgg, ñu dem. Bi ñu defee seen rapport ba dem ba dem, léegi ñoom seen li ñuy defar ci industrie dañ ko adapté ak ñun suñuy bëgg-bëgg. Bi ñu ñëwaatee.
On peut dire de.
Bi ñu ñëwaatee, non, li ma la kay ay fee la, waxuma la ay wax yi nii, ay fee la. Bi ñu ñëwaatee dañoo ñëw satisfaire li ñu bëgg. Ndeya, chinois moo tax daal yomb fii Sénégal ak accessoires yu bari bari bari. Gis nga tey jii nii nga amoon benn photo nii tey, photo sa benn sëriñ, nga bëgg ko agrandir, encadrer ko, c'était extrêmement difficile. Ñoom dañoo ñëw Defal ñu ko ci nu mu gën a, c'est-à-dire que Voilà, léegi nag ñoom bi ñu ñëw, li ñu ñëw, dañuy ay partenaires commerciaux lañu.
Mu accessible.
Léegi ñoom bi ñu ñëwee, xool nañu li ñu bëgg. Mais bi ñu demee defar ko, ñëwee tamit, jaayewuñ ñu ko lu cher.
Lu yomb.
Waaw, dañu ko jaayee lu yomb loo xam ne adapté wu nañu ak suñu am ak suñu koom-koom. Après bi ñuy soog a installé Petersen, gis nga Sénégal commerçant yi jug kaas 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 kaas. Finalement gis nga affaire yi fu mu mujj.
Macha Allah.
Daal jigéen ñi daal 1000 francs, daal 1500.
Yomb kay.
Léegi nag dafa am mieux, dañoo dem a dem a dem ak e-commerce bi, maanaam commerce ci wàllu internet bii nii. Yow fi ngay toog ngay jënd Chine di andi.
Di indi.
Léegi nag nga xool ba xam France est-ce que mus naa jublu ci loolu noonu? Non, non, mus na am. Léegi nag Chine bi demee ba agsi foofu noonu, xëj na moom am na, parce que li Ousmane Sonko wax, dafa ne ko président Chine Xi Jinping da ko ne Sénégal mooy étoile Afrique. C'est vrai, Sénégal mooy biddiw Afrique. Bu nekkoon tey am na lu mu nar loo xam ne ay ndëgg sërëx la suñu ginnaaw, kon du ñu wax yéen ñun ñi ñu doon. Daf ñu wax ñun ñi ñu doon parce que daf ñuy xool ne ñun am nañu avenir. Léegi nag bu gisee ay njiit yoo xam ne ñëw nañ xam loolu bu ko incarné, kon moom bu nekkee ne lu baax rek moo ko ci soxal.
Moo ko ci soxal.
Kon da leen di accompagner. Mais du bokk ak France bi nga xam ne daf ñuy wan ne ñun duñu dara, comme ni ñu Macron ni mu ñu koy waxee. Sans ñun doo leen dara.
Doo leen dara.
Gis nga ñaari discours Non, loolu lay wax.
Ak sans ñun tamit doo leen dem.
Macron loolu la ñuy wax yàggul.
Loolu la yàggul dara.
Sans ñun doo leen dara. Sarkozy wax nañu ko fii. C'est-à-dire que mais xool président Chine lim ñu wax ak ñoom liñ ñu wax. Kii nañu yéenay biddiwu Afrique.
Yéenay biddiw.
Kii nañu yéen sans ñun doo leen dara. Kon xam nga kon approche yi bokkul.
Discours
Moo tax Chine partenaire privilégié la. Léegi nag man li ma jàpp mooy Diomaye dem fa mu yëkkati 27 milliards jox ko Ousmane Sonko. Waxul chiffre, mais nee na milliards yu bari. Dem na ba annoncé ne li ñuy jëflante loo xam ne toll 100 milliards yoo xam ne don la, bokk la lu ñuy investir. Xam nga kon nit bu lay bu bëggul nga développé du kii, ndax Chine ñun ñu développé gêné wu ko.
Déedéet.
Ndax Chine dëkk bu mel ni Amérique, xam nga développé na. Mais bu fa Chine mu ngi fay def ay business am comme ni mu waree.
Puissance mondiale.
Kon ñun ñu développé gêné wu ko. France ñun ñu développé daf koy gêné, parce que boobaa dootuñu mën a ŋàcc comme ni ñuy ŋàccee nii. Léegi nit bu nekkee nga développé gêné wu ko, alors que looy gën di développé muy gën ngay mu ciy gën a gis boppam, pour man kooku da lay gën a pousse muy dem. Te Chine noonu la nekk def ak ñun.
Ndax Ousmane Sonko, dogguma la, mi ngi naan ko maanaam koo jëflanteel di nga respecté ay valeur am, bokkoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy imposer seen ay propres valeurs.
Waaw, parce que déggoo ma la xam nga si Lamine dafa mës a nettali benn waxtaan.
Boobu, da ngay xam ne, la France lay waxal.
Si Lamine dafa mës a nettali benn waxtaan bu mu amoon ak Ablaye Wade. Mu ne Ablaye Wade daf ko ne da ngay toog ak président France, nga koy wax wàllu réew, maanaam li jëmale sa réew kanam ak li réewam, moom du la wax wàllu loolu, du ci sawar. Xam lu mu lay wax? Naan da lay wax ne citoyen tel ndeyaa mii, boutique bi mu am Sénégal nangam. C'est-à-dire que yow da nga koy wax intérêt général, moom mu lay wax ay intérêt particulier.
Interpersonnel.
Parce que ñoom noonu lañ ñuy xoolee, parce que ñoom tey France seeni doom yi nekk fi am fi ay business, ñoom la ñuy protéger. Day ñëw toog ak président Ablaye Wade, au lieu ñu wax ko luy jëmale Sénégal kanam, ñu ngi naan non non, ndeyaa entreprise am bii nii muy fay impôt dafa cher, il faut nga wàññil ko lii lii lii, voilà, société tel li muy def nangam nag, yooyu lañ lay wax. Alors que yow da nga war a xool loo xam ne moo war a développer. Moo tax souvent boo xoolee société française yi, bi nguuru Diomaye ñëwee, ñoom ñëpp ñu commencé am problème, parce que daaw ñu fay. Dañ leen di non seulement booy dugal ci réew mi doo fay impôt, dañ lay exonéré taxes yi, nga nekk fi doo ko fay, ba pare di pomper xaalis di dem.
Pompe di yóbbu.
Moo tax bi régime mu Diomaye ñëwee, ñoom ñëpp ñu commencé am ay difficultés. Te ñi ma la wax ni nii ay da ngay gis ay sociétés européennes yoo xam ne dans le bâtiment dañ ci investir lu bari, di tabax ay appartement, di jaay lu cher, di jël xaalis bi dem, alors que bu demee ba ci biir duñ fay dara. Léegi nag ku mel ni Chine nga ñëw, Ousmane Sonko mu ne li ko gën a marqué mooy benn société boo xam ne ci acier lay liggéey. Moom moo gagné fer bi nekk Guinée. Kooku nee na au lieu muy implanter société bi Sénégal la koy implanter. Mais tu imagines? C'est-à-dire que loolu tey bu ñu ko defee, da lay leer ne dinañ am chemin de fer Dakar Guinée, wala boog mu am port boo xam ne soit portu Ndayane wala port boo xam ne ci kii bi, ça dépend fu ñuy implanter kii bi. Parce que tey fer bi ñoom bu ñu ko wàccee fii port Dakar, pour génne ko dafay compliqué. C'est-à-dire que ñoom tey bu ñu amoon suuf tey, après dama lay jox ay exemple. Diggante après Diass wala diggante Mbour ak Dakar. Kon di nga leen mën a aménager port Ndayane, ñoom ñu fay débarquer fer bi, di ko transformer, di ko génnewaat, di ko yóbbu. Loolu noonu ñaata valeur ajoutée bi ñaata la?
Mbir yu am Solo la.
Sénégalais dañ ci dem liggéey. Xam nga.
Réew mi di naat,
douane, voilà, ainsi de suite. Pour man loolu mooy partenariat bu baax. Mais nekkul partenariat boo xam ne da ngay ñëw, voilà, suñu or bi Daanaka avion yi Sabodala la ñuy déparé di dem bitim réew. Bon, nee nañu am na contrôle, mais contrôle boo xam ne ñaari agent douane wala benn mooy ñëw contrôler, loolu du contrôle quand même. Mën nañ gën a pour man daal Chine. Voyage bu baax la. Léegi nag ñu ngi xaar retombées yi, mais quand même li ñu jot a gisagum ak li ñu ci jot a wax.
Dal na xel.
Jaroon na ko, waaw.
Voilà, dal na xel bu baax a baax, mais aussi dal na xel comme ni ñu koy waxee, mais am na ñenn ñoo xam ni à chaque fois ay mbir yu négatif lañ ci nemmeeku.
Waaw, ñooñu moom xam nga leen, yaa ma leen gën a xam. Xëy na da nga leen di ñàdd rek comme ni ngay def. Ñooñu moom yaa leen gën a xam. C'est-à-dire que man li ma la waxoon ci bële passe, dama ne la suñu njiit yi, réew mu ñu dem, même bu ñu demoon Botswana gii, mu leer na voyage bi amal nañu njëriñ, ñun dañ ciy daw, ndax faluñ leen pour ñu toog ci réew mi rek comme ñun toog. Dañoo faral pour ñu wut ay solution. Solution yi nag mi ngi feneen, am na yu nekk fii, am na yu nekk bitim réew. Ñoom parax paraxuñu, xam nañ li ñuy def. Nekkul dañuy daw jébbalu ci tubaab bi. Diomaye kañ la gëj France? Est-ce que président Sénégal mos naa gëjee France nii? Mu ngi noonu, Espagne la dem ndax dafa am benn sommet bu fa am. Bu ñu bisee day toogaat. Premier ministre dem na Chine, dem Émirat. Ousmane Sonko nañ day dem Émirat, mu ngi topp ci tànk Diomaye. Xëy na li Diomaye jot doon waxtaan moom lay dem di concrétiser. Nee nañ bu jógee Chine dina dem Émirats arabes unis. Bu jógee Émirats arabes unis xëy na dina dem Europe, xëy na Turquie, xëy na feneen ak feneen ak feneen. Ñu ngi xaar, mais daal xam naa ne ñoom bépp voyage bu ñuy effectuer mu war a jural njëriñ Sénégal, dañ cee war a kontaan, ndax ndeya yow mi borom kër nga, man borom kër la. Suñu xëyee, kër ga dara new fa, bu la sa jëkk, bu nekkee sa jëkkër yaa ngi toog, yow jigéen, sa jëkkër war a joxe dépense, su génnee di nga jot ne dina lay yónnee xaalis bi, wala bu ñëw dina ko àndaale. Waaye bu nekkee jox la dépense, nga xëy ko mu tëdd ci néeg bi, bu ngoonee di nga ko attaqué de. Yow looy tëdd nii ba heure bi da joxe woo dépense, sa morom yëpp génn nañu, nga xëy rek toog. Kon borom kër day génn di wuti.
Ça c'est vrai.
Kon Ousmane Sonko muy wala moom président Diomaye ñuy génn dem bitim réew di wuti, ñun dal na suñu xel. Léegi nag ñi nga xam ne dañ naan ñooñu waruñu.
Te bu fa jotee xaalis sax, bu ñëwee ñu ne ñun ñoo ko ñaan, alors que.
Voilà, léegi nag ki nga xam ne dafa naan yow waroo génn, kooku mooy ki nga xam ne dafa bëgg waa kër gi faatu. Dafa bëgg waa kër gi xiif ba mer jug nag yuuxu. Ñooñu loolu lañ bëgg, bëgguñu solution am. Bëgguñu ndeya. Xam nga Ablaye Wade doon nañu wax naan télé ñetti tey télé tukki Touba, loolu lañ ko doon gàggantalee.
Télé
Mais Macky Sall li mu tukki kenn xamul nu mu toll te kenn mësu ko gàggantalee. Kon ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime Macky Sall bëgg a ñëw tey bëgg a wax président li muy tukki wala premier ministre li muy tukki.
Waaw, dem ba way bi bees bi sax di ko accompagner ak
Xam nga jaaduwul. Ay Tambambalu Tambambalu, xam nga jaaduwut. Te ñoom ñi ñu remplacé li ñuy tukki
bu bees la xaw ma sax challenge bu bees bi.
Voilà, léegi kon xam nga kon vraiment ñoom ñi ngi liggéey. Léegi nag ku nekk am nga droit critiquer, mais quand même sénégalais yi dofatuñu, xam nañ critique yi nga xam ne ay critiques yu objectif la ak yoo xam ne voilà mooy loolu.
Mais la France ni ñu ko seppiyee, parce que yàgg nañ di ko wax.
France moo seppi boppam. Xam nga man yàgg naa la wax fi ndeya balaa sa question bi ak France moo seppi boppam, ndax Diomaye lépp lu muy def ak France da koy def en douceur. Yaa ngi dégg? Boo jëlee ci base militaire.
Militaire.
Dem na France, Macron door ko ko tëf, mu ne ko may leen ñu xalaat. Xam nga loolu mooy yaa ngi dégg waxuñu. Mu ñëw fii ñu laajaat ko ko, mu ne de toute façon bu ñu koy def tamit dinañ ci waxtaan ni ñu ko xool ni ñu koy war a defee. Seen journaliste jóge foofu ñëw laaj ko ko, mu ne ko yow ci la gën a xóot, mu ne ko yow est-ce que di nga nangu ñun Sénégal ñëw France am fa base Mais c'est-à-dire que xam nga junj na leen ko ci nekk.
militaire? Base militaire.
Parce que Diomaye mi ngi dem ak ñoom en douceur, te heure bu ñu ko laajee mu ne leen France c'est un partenaire privilégié. Mais est-ce que privilège yooyu noonu Diomaye jox la, est-ce que France saisir na ko? C'est la grande question. France na xam ne Sénégal réew la. Bi De Gaulle di ñu naan si vous voulez l'indépendance, prenez-la. C'est-à-dire que jamono boobu la ñu tollaat. Dañu bëgg souveraineté, nañu ko jox mu xool nag moom yan dividende la ci mën a am. Mais quant à taxaw noonu, bu taxawee gars yi dañ koy romb de. Colonisation léegi xewi na de.
Mais France ban taxawaay la war a mën a am jamono ci?
Mu ñëw ko morom yi xëccoo, mu ñëw ko moromam yi xëccoo, maa fi jiitu lépp maa ko moom, loolu amul fenn.
Mais France.
Waaye dégguloo li ma la wax.
France ñëw xëccoo.
Ndeya, Seydina Mohamed moo mujjee ñëw ci prophète yi.
Est-ce que.
Sallallahu alayhi wa sallam moo mujjee ñëw ci prophète yi. Est-ce que Adama dafa war a taxaw ne maa fi jiitu? Ah. Adama du ñëw sujjóot ci Seydina Mohamed. Ibrahima noonu, ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko, Moussa ak ñeneen ñëpp noonu, ndax bu yombal xiyaamee moom mooy taxaw, moom mooy jiite ñëpp.
Ramu jaam.
Waaye léegi loolu bu nekkee ne tey Sénégal dafa ñëw Yow nga ne France, man maa leen coloniser, maa fi jiitu, non, man du ma compétir. Mais ñeneen Ñeneen ñi lépp la ñuy jël bala fi, boo ñëw doo fekk dara.
Damay ñëw rek jël.
France moom moo xam loolu, dafa war a ñëw compétir comme tout le monde, te xam ne réew la, am na ay avantages ndax njëkk na fi. Mais quand même dafa war a compétir comme tout le monde, na proposer, na def, nañ def ay proposition. Mais Chine li muy def nii, bu nekkoon France noonu lay def ak Sénégal, kon Sénégal weesu na fii. Bu nekkoon Amérique, mais est-ce que xam nga ne Amérique di nekk seen MCA bii nii, li ñu dugal ci Sénégal xaalis, France dugalu ko fi sax. France bu ñu lay jox dañ lay lebal, duñ la may de, dañ lay lebal.
Jàkka ji maa fi jiitu.
Boo fa demee naan ay club de Paris, naan ay investisseurs, dañ lay lebal, mayuñu la. France ban don lay def fii pour Sénégal? Yow, en espace de moins d'un an, Diomaye dem na fa may ko 27 milliards. Ousmane Sonko def, Ousmane Sonko nee na li leen Chine jox ci don ëpp na 100 milliards. La France, qu'est-ce qu'elle a fait? Qu'est-ce que la France a fait? Léegi mu balaa nga naan naam ne fa. Léegi nag affaire bi dafa changé. Bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a toog foofu di ne nañu xaar, de toute façon régime bi du yàgg, c'est seen stratégie la, amul problème. Waaye régime bi mun na fi yàgg de. Man koy waxtaan sama benn keroog copain politicien. Ne naa ko saay ay mos dem boobu ngeen di théoriser di ko wax nii.
Dañ ko ba sax.
Seen buntu kër yi la yem de. Les Sénégalais dans leur majorité nekkuñ ci dynamique boobu.
Ah, léegi Pape Djibril Fall li mu wax.
Waaw, ñoom ñoo koy théoriser, déggu li ma la wax. C'est mooy li wax.
Pape Djibril Fall, waaw, li mu wax nii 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 nii.
Waaw, Pape moom, c'est-à-dire que gis nga Pape.
Mën nga rebondir foofu.
Non, c'est que Pape moom vraiment, Pape dafa war a bàyyi di wax. Man daal Pape vraiment.
Non mais Pape sénégalais la waxal quand même nag, Modou.
Waaw, léegi ndeyaa, sur les 14 régions, bu ñu la waxoon 10 yi war a am famine, yow yan 10 ngay génne?
10 lan?
10 yi war a am famine. Def ne sur les 14 régions. Malgré xaw na ko Wodd tuuti.
Ah, 10 yi war a am famine. Ok.
Ndax nee na ministre day laaj ba xam ministre bi da koy confirmer. Mais moom mi ko wax tey, daf ñu waroon jox une liste, 10 régions yii sont menacées de famine.
Non, peut-être moom xam na ko.
Waaw, daf ñu ko waroon wax.
Lekk ak naan beeg yooyu.
Daf ñu ko waroon wax.
Mais xam nga du lépp la ñuy wax ci penc.
Waaw, mais Mais comme na ko ci penc mi, daf ñu ko waroon wax.
Modou, da ngay junj rek.
Gis nga Pape daal moom wax yooyu na ko bàyyi. C'est-à-dire gis nga ndeyaat wallahi azim, seen mos dem googu ñu théoriser, di ko nga naan mos dem, mos dem. Nañ toog di seetaan, waaw, nañ toog di seetaan.
Maa ngi dégg booy naan ko Maa ngi dégg booy naan ko danga ñuy sosal.
Ba xam buñ mosee kan mooy dem. Waaw, non, parce que xam nga ñoom ils sont dans les nuages. Xam nga tey ndeya, est-ce que xam nga ne Macky Sall li ko del li ko li tax mu dugg ci élection législative yi nii, genre wax yi lañ ko wax. Ñoom ñoo ko théoriser ba Sénégalais yi sonn nañu, doyal nañu, nee nañ dañoo juum, ñëwal, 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 ba saa yi porox ndoolu dugg. Mais Macky Sall boo xamoon ne affaire bi nii la mel, kon du dugg. Gis nga ndeya, les Sénégalais dans leur majorité mosu ñoo yëg nguur gu neex. Day wax ne dëgg rek, réew mi neexoon na, kañ la neexoon ak ci ñan la neexoon? Mun naa jël exemple ci man, jël ko ci yow, jël ko ci keneen ak Sénégalais yu bari. Ñun mosuñu yëg réew mu neex. Kon réew mi kañ la neexoon?
Ci li ñuy jot rek la ñuy kii de.
Waaye léegi loolu lan moo ci changé? Bu nekkee dund bi wàññeeku na, bu nekkee salaire bi nga doon jot yaa ngi koy jot ba léegi. Waaye léegi kon réew mi naka la naqaree jamono bi?
Ah, gars yi am na ñu naan neexul dem.
Xam nga ndeyaa jël benn mbir di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba mujj gi comme li bukki defoon ne gars yi eh fay am na yàpp, gars yi daw.
Gars yi
Ne man baa waxuma dëgg yee, c'est-à-dire que loolu du nekk. Boo fa demee doo fekk dara. Gis nga le fait que ñoom ñu koy wax nii du tax mu nekk dëgg. Du tax mu nekk dëgg de. Réew mi, Sénégalais yi ko dëkkee, composé wu ci la majorité, mosuñoo yëg ne réew mi dafa neex moo tax ñu andi Sonko Diomaye. Bu nekkoon yëg nañ ne réew mi neex na, kon Macky Sall ki mu leen joxoon ci kooku la ñuy dem.
Lam, c'est vrai.
Mosuñu ko yëg. Léegi gis nga ces Sénégalais là ñu ngi dund ni ñu doon dundee, di xaar réew mi jëm ca kanam. Te ñii nii bu fekkee ne ñëw nañu téye loxo càcc gi, andi yoon nit ñi jub jubal, boobaa compétition la, ku liggéey am li nga war a am. Effort yi ñu war a def ñu ngi koy def ci dund bi pour mu gën a wàññeeku, pour Sénégalais yëpp mu ci tolloo. Sénégalais yi naqari wuñoo gouverner. Dafa am yoo xam ne dañ ko soxla. Gis nga ne yaa Macky Sall li mu investir ci milliards ci infrastructure, su ko defoon ci secteur clé yi, kon Sénégal passé na fii. Billaay, Sénégal passé na fii. Bu fekkoon nag investir na ko, mu nekk investissement yu dëgër ak montant yi nga xam ne moo ko war a def. Ndaxte boo jëlee TER, ñu ne la 1300 milliards. Nga dégg ci sous région bi nit ñi ñu ngi defar pour moins que ça ay TER yu gën a baax.
yu Gën a sori sax teg
Voilà, yu gën a sori ci distance yëpp. Kon da lay wan ne ndeyaa kon gars yi ñu leen def baaxul. Et puis yow nga def TER 1300 milliards, terewul rapport trimestriel bi état injecté na ci 5 milliards.
Milliards.
Ñu ne la poste bi nga xam ne mi ngi fi nekk depuis Mathusalem, état def na ci 6 milliards. Kon léegi état yow tey jii bu ñu defoon tey TER bi nii, ñu ne dañuy def projet ligne ferroviaire.
Dakar Matam.
Matam.
Dakar Kédougou, Dakar wala nangam.
Kaolack. Kédougou, Saint-Louis.
Mais gis nga loolu li mu mën a andi ci xaalis. Gis nga li mu mën a andi xaalis. Pour man yooyu noonu lañ Macky Sall ci yooyu la waroon investir, mais defu ko.
Te yooyu sax moo gën a mën a joxe xaalis, événement yi nga xam ne dafay am.
Bu nekkee yow amoo doole, da ngay investir ci lu lay may xaalis.
Ci événement yi am.
Mais bien sûr, da ngay investir ci lu lay may xaalis. Da ngay investir. Te yow bu nekkee da nga nekk sa kër. Man dama koy wax ci nu mu gën a terre à terre ci Sénégalais yi mën ko xam. Bu nekkee da nga yor yu nekk sa kër, yor 200 000. Am nga télé booy seetaan ak yëpp, am nga sa télé, am nga lépp sa kër, nga ne da nga bëgg am xaalis, da nga koy investir ci télé bu mag, dem toog sa kër di seetaan, doo ci am dara, ngay gën a fay courant. Da nga koy investir ci frigo buy mën a jaay glace, ngay jaay glace.
Ngay jaay glace wala crème, wala crème.
Réew buy investir day investir ci secteur yoo xam ne da ci koy jural xaalis.
C'est vrai de.
Mais mënoo investir ay secteur boo xam ne dalay yokkal ay charge te nga ciy investir xaalis.
Wala nga jënd ci sax benn téléphone boo xam diñ ci mën def ay live, ay yooyu pour nga gagner.
wala sax Da ci Loolu laa la wax, mais Macky Sall defu ko.
Na jur xaalis, ok.
Macky Sall dafa investir secteur yoo xam ne du ñu jural dara, au contraire. Te mais stade Ablaye Wade, stade, maa ngi koy wax Omar Gueye ci suba, est-ce que xam nga ne kañ ñi xam ne stade Ablaye Wade amul njëriñ? Stade Léopold Sédar Senghor pare ba Sénégal war a fóolu fee Léopold Sédar Senghor, stade kan moo fi football? Xool Dakar Arena. C'est-à-dire que tu investis des milliards te du la jural dara. Léegi nag loolu da nga ko def parce que tu veux faire plaisir à une entreprise française wala à la ci diwoon naa ko waa France, président waxoon naa ko lii nangam naam. Tu prends ces marchés là, nga jox ko ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw am ci lañ ci am, ñun ñu toog duñ ci am dara. Alors que ñun tollaguñu ci investissement prestige. Àggaguñ foofu noonu. Balaa ngay investir ci prestige, day fekk yow nga àgg économiquement, nga taxaw, nga soog a investir ci prestige. Mais ñun dañoo soxla fi mu toll
Ak sa pouvoir d'achat tamit am fu mu toll.
Léegi nag France daal nañu ñëw ñu compétir comme tout le monde. Am nañu ay argument, nañu ñëw ñu wax, mais quand même li ñu doon gérer Sénégal, c'est fini. Même tey Sonko ak Diomaye bu ñu paree, bu ñu demee, keneen ku ñëw doo ñu delluwaat.
Loolu de bu amee moom, bu amee rupture la moo doon boobu rupture bu mag a mag a mag, que la France ñëw pour compétir, pour wax ay intérêt, Sénégal tamit niki noonu ñu juboo am benn coopération boo xam ne gagnant gagnant la, 50-50 comme ni ñu koy waxee. Voilà, loolu am na solo.